Ay avocat am jàpp nañu ne vice de procédure am na ci li nga xam moom mooy yëf yi, ndax ba ñu koy jàpp ak ba ñu koy déglu ci bu njëkkaan, bañ ko njëkkee téye dugal ko fi nga xam ne fa lañ ko dugal, ay avocat am teewuñu. Jàpp nañ ne loolu sàmmonte wuñu àqam ak yelleefam ak li nga xam ne moom la waa UEMOA digle. Ñu jàpp ne daal war nañ mën a sànni lépp, waaye procureur bi dafa rejeté loolu, moo tax procès bi di wéy ba léegi.
Waaw, mais bon, xam nga nag, wax dëgg Yàlla, nit koo téye mu ne sama avocat, doo wax te sa avocat ñëwut. Loolu moom jàpp ma ne vice de procédure la. Pour man li teew mooy biñ ne ko laajee, xam nga buñ lay arrêté dañ lay wax ne la am nga yelleefu jàpp sa njàmbur, lépp loo mën a wax mën naa wëlbatiku, maanaam nekk contre yow wala boog jàmmaarloog yow wala wan la ginnaaw, nuñ ko mën a waxee rek. Xam nga làkk moo naqaree firi.
Laaj bi demul de. Allez, allez-y, allez-y, maa ngi tuub, allez-y.
Mu ne?
Allez-y, mu ngi dem waaw.
Ah, mi ngi dem waaw. Voilà, waaw, jërëjëf, waaw, ñu ngi koy dégg. Voilà, pour man loolu vice de procédure. Bon, ay avocat nag, kii nu mu tuddee, sëñ Aliou.
Waaw.
Ñoom faaw ñu def, faaw ñu mérité seen salaire wala faaw ñu mérité li ñu encaissé ci yow. Moo tax dañ leen di comprendre, mais teewul nag, wax dëgg Yàlla, Bougane dafa am moom sax mën naa ne buum gi ko yeew, dañ naan xare ba ca cuur bu cuur tuur ci yóbbu buum tar ko ca lañ la yeew. Maanaam moo yóbbu buum tar ko ñu yeew ko ci, maanaam moo ànd ak i taskatu xibaar ngir ñu woneel ko lépp loo xam ne mi ngi ci yoon wi, wala ba muy yóbbu la mu bëggoon a yóbbu wala la mu bëggoon a waxe. Journaliste yooyu bu ñu àndeek yow nga dem ba jàkkaarloog takk der, wax dëgg Yàlla, bu la xumbaay beeg rambaxaay bi topp ba nga def loo warul def, ndax ni ñu mën a filmer bu fekkoon dañuy jalgati sa àq, noonu la ñu filmer yow it boo doon jalgati seen àq. Mbir yi, xam nga man gendarmerie li ma gën a neex ci ñoom mooy loolu, daf ci bari ñoo xam ne la ñu seq ak yow duñ ci yekk duñ ci wàññi. Gis nga ki nga xam ne moo fa ñëw waxoon ak moom, jàkkaarloog moom, wax ak moom, mooy kim njëkk a dajeel. Mbir mi du benn jotaay rek si la mbir mi am, dafa am ñoo dajeel, am ku ñëw am lum la wax, bi mu la koy wax caméra yi ñu ngi lay filmer, nga ne ko dit à supérieur que Bougane sera à nangam. Loolu lu mu doon lu may.
Dites à tes supérieurs que Bougane sera à Bakel.
À Bakel. Loolu lan la dul refus d'obtempérer. Taxawal, président daa nekk fii, nga daal di ne ko kon président bu nekkee fii nangam ak nangam, mu ne la loolu laa jot samay supérieur loolu ma nga ne ko waaw, wax leen ne man damay dem, man loolu lu mu doon lu may ndigal lii nga may jox wala fii nga may yamloo du ma fa yamloo. Loolu mooy refus d'obtempérer, di ñàkk a wàccoog digal yi ñu la jox, loolu rek la, du leneen. Ñu indi ko ci wolof, takk der la bu fa nekk, ndawal yoon wala ndawul ki nga xam ne mooy saytu dalu biir réew mi. Njiitum réew nekk ci barab lam fay def wala defu ko fa wala nangam ak nangam, takk der boobu sax mënoon na laa bañ a wax dara, mënoon na la rek doo jàll. Mu wax ak yow, nga ne ko waxal say kilifa ne leen man dinaa dem Bakel. Bakel googu moom lañ koy tere, ne ko taxawal.
Daa jàpp ne am na ci droit nag parce que.
Waaw, léegi nag waaw kay, foofu la mbir mi amee.
Da doon yóbbu ay ndimbal.
Léegi nag par contre, léegi nag ndax am na ci droit? Xam nga bari na lu gars yi di wax, moo xam ay avocat am président, kon bu nekkee dëkk bu nekk comme ni mu El Hadj Diouf wax, ndax bu nekkee Touba danga naan la, dañ la naan comme yaa ngi fi waroo jóge Daaru Salaam ñëw Touba, wala waroo jóge Daaru Muxti jóge ñëw Touba, nangam nangam. Waaye léegi comme ci Touba googu mu wax, parce que nee na xalif bi, président xalif bi mi ngi lay recevoir Daaru Minam. Léegi borom Daaru Minam moom muy waxal sëñ Muntaxa nekk na vice xalif, topp ci sëñ Sidi Muxtaar, sës ci moom rëkk, dem di julli ji àjjuma jumaay Touba ji nga xam ne mooy jumaay sëñ Touba, te tey muy borom Touba moom sëñ Muntaxa, ñu ne ko mënoo jàll. Nu sëñ Muntaxa def? Maître El Hadj Diouf laay fekk ci propre sëw, comme moo évêque Touba, évêque ko sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa mii xalif général mii sëñ Touba tey ci kaw suuf, dafa daal di delluwaat jëlaat lépp moom sëf ko boppam, ne man maa jógut heure bi mu war a jël, wala dañoo xamul wala nangam nangam, maanaam wutal leen lay jël lépp daal koy teg boppam.
Mais fee lieu fermé la, fee Genre est-ce que
Voilà, ak lu mën a am. Waa léegi nag fait non, comme dama ci doon wax rek, le fait que Maître El Hadji Diouf moo évoqué ba wax Touba, am na lu mu ci jublu, moo tax ma fàttaliku ne ko sëñ Mountakha lee la waxoon. Léegi nag fii moom moo gën a grave, parce que fii dama yaakaar ne président de la République moo nekk foo xam ne zone à risque la. Lan moo tax mu doon ko? Mooy ci diggante Bakel, carte Bakel bu ko gaa yi amoon, ma wala ma yónnee leen ko. Foofu dafa frontière ak ñaari dëkk, Mali ak boo yéegee ci kaw Mauritanie. Rax ci dolli ndox moo xam ne dex gi moo dagg wal wuti dëkk bi, ba am ñoo xam ne ñu ngi ñàkk seeni dëkkuwaay. Lan moo tax waa Bakel fi ñu nekkoon mënatuñ faa dem? Xam nga mënuñ faa nekk. Am na ci ñoo xam ne dañ leen a toxal yóbbu leen feneen. Pourtant buñ sañoon toog fi ñu toog nekk ci seen jàmm, élection yi sax amaana boo dañ leen di toxal ñu dem voté ji feneen. Situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle. Président de la République sol ndemaan xareem, maanaam tërëyam militaire, dem fa. Ña ko doon garder niñ daan solee seeni costume ba mu rafet, wala tenue des villes, wala tenue forêt, wala nangam ak nangam, tey ñu sol tenue militaire. Kon suñ la waxee ne la taxawal, la nga waroon a def mooy nga wàccoog yoon ba pare, leneen loo cay def nga doog koo def. Xam nga tey bu dee les gendarmes ñiy nekk fii ci biir ville bi, xam nga am nañ baïonnette intelligent, mais laajal ñi xam bango, bu ñu leen dee tàggat bango, lu ñu leen di wax? Les ordres sont à exécuter sans réflexion ni murmure. La réclamation n'est permise que après l'exécution des ordres. Loolu mooy bu ñu nekkee ci zone théâtre, maanaam militaire bu xasee nekk ci toolu foo xam ne risque la, loolu moo fay am. Ordre yi dañ koy exécuter.
Kon Bougane buñ ko rayoon moom, après la ñuy xoolaat.
Mu Jeex na. Dañuy déggoo li ma la wax, maanaam da ngeen koy sans réflexion ni murmure. La réclamation n'est permise que après l'exécution des ordres. Si bu ñu nekkee théâtre, zone de théâtre ki yooyu, zone à risque, looloo fay dox, du leneen. Léegi nag yow ngay wut dëkk, war a convaincre nit ñi yegg ci yooyu. Dama ne la même bu président Diomaye doon caaxaan, su nekkee foofu caaxaan yooyu valable na, même bu fekkee daf ko koy xeexe politiquement. Pour gàttal li mbir mi di wax, pour ñu bañ a yóbbu fële ak jële ku sa avocat di défendre nag wala say xarit di parparloo leneen la. Léegi nag li koy confirmer mooy président Diomaye li mu mujj wax, nga xam ne mat na 3 at wala 2 at ak dara ginnaaw bi, émission bi mu defoon ca Walfadjri, wax ne Ousmane Sonko woo na Bougane malgré que seen diggante ni muy mel ak yooyu, ne ko foo nekk, mu ne ko maa ngi nii Ourossogui, mu ne ko ana président de la République Macky Sall, mu ne ko génn na waaye dina dellusiwaat, dana fanaan si, mu ne ko jógal foofu ngir bañ am lu ko ca mën a fekk.
Walf TV,
Kon ñii muy waxal ba naan Ousmane Sonko defoon na lii, kon loolu wane na ne Ousmane Sonko du mas a def li Bougane def. Est-ce que Ousmane Sonko mas naa def li Bougane def? Ousmane Sonko moom mooy dem nekk feneen foo xam ne dajewu fa ak président de la République, leneen ak leneen, ñu ñëw ne ko doo jàll wala doo def lii, lii ak laa. Loola bu ko Ousmane masoon a def te du yoon it, nañ jàpp ne du yoon. Léegi nag li neex mooy ci mbir mi mooy li am solo mooy boo demee bay défendre na ñëpp maase xam ne kat Bougane il a fauté te dafa tombé ci propre piège am. Xam nga dama leen di fàttali dara loo xam ne li Bougane di am nii ci Sonko, Ablaye Wade da ko doon am ci Senghor. Mais nan la Ablaye Wade defoon bi mu koy am ci Senghor? Ablaye Wade fi la fekk ay magi politique de yu maase woon ak Senghor jamono. Senghor di leen tànc tànc yu metti. Senghor du jaar ci seen tur sax, mais ci turu Ablaye Wade lay jaar di ko caricaturer. Laay njombor bopp bu attanu kaaxaw nu muy attane mu réew. Wade di jël loolu di ko capitaliser, di naxanteeg moom ba xëy tey teg première parti d'opposition normalement reconnue en Afrique, muy PDS en 1974. Ci noonu lay demee ba yegg si nii. Kon boo amee privilège bu Sonko dee wax yow lay tudd mbaa mu lay gaaruwaale sax, pourtant ñeneen ñi amuñ ko. Am na ñoo xam ne Sonko ñàkk leen a tudd mi ngi leen naqari ba loolay bëtt seen xol bi. Yow nga am loolu dem di ko yàq ba def lu ëpp, ñu téye la, sa waa télé, say mbokk, sa télé di def édition spéciale. Bart li nga amoon ndeke Bart da laa tegoon bët, dem yegg coow loolu riir moom la topp, mooy li ñuy wax buzz, moom mu capitaliser ko tafaat ko ci boppam. Mooy dem na fa ak noo ko amee baax na, mooy comme yenn politiciens yi li ñuy wax rek, nañ lay tudd, même bu ñu lay tudd ci lu négatif it nañ lay tudd.
Kon yow boo amee nga ba am privilège kiir man ci parti politique yi di la tudd, loolu gain la, xamal noo koy defee.
Mais ñu bari ñu ngi naan Pastef dañuy jaar foofu pour jaxase Barth ak Bougane.
Non, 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 déedéet. Xam nga man loolu man ku mu neex nga jàpp ne damaa jaar foofu, mais ay fee laa lay wax. Barth le 30 bi mu joxe woon, bi mu demee tey lu mu def? Lan la def?
Ah, tey moom wax dëgg Yàlla deful benn dégât.
Voilà, cocc la def.
Parce que
Kon wax na le 30, le 30 ba lépp capitalisé wu ci boppam.
Mais dafa mujj woote jàmm nag.
Déedéet, non, xam nga lan la? Non, dañ déedéet, boo amee looy bañ, ku la ëpp doolee la ko tegut. Moom day joué, Sonko dàq koo joué fuuf. Maanaam Sonko mi sànni woon bës bi Bougane, ba au lieu Bougane jël ko utiliser ko pour moom, Barth ne ko coppet nar a dem ak moom. Sonko moom moo defi pexe ba mbir mi ñëwaat ci moom mu téye. Maanaam toog nañ ab diir keroog nga fàtte coowal. Xam nga Bougane dafa dem di yóbbu ab di dimbale ji ay nit. Coowal waa Bakel li leen dal yépp, nit ñi fàtte nañ ko ndax Bougane mu fa dem. Mais Barthélémy Dias tamit arrivé jusqu'à mboolem lu Bougane nekkee woon, coono yaag yépp, ñëpp fàtte ko, mu capitaliser mbir mi, nit ñi di ko tudd. Ci ngoon gi Amadou Ba wax, même ànd ak li Amadou Ba di wax sax safut kenn, mais ñu dem ba guddi Sonko daal di ne tudd Amadou Ba. Enfin les choses bougent, nangam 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 nangam, ba wax ko jotaay buñ ki. Léegi nag mu jëlaat lépp. Léegi waa ji toog, Barth toog, xol bi di dagg, muy wax la muy wax. Ginnaaw bi nag faaw mu songu kii ak yooyu. Mais li amoon solo mooy Bougane ku koy déggal na ko wax ne ko politique du forcé. Politique da ngay mer, da ngay dëkk mer muus, da ngay mer ba pare mën a muus, xam fooy dóor. Bu ma yóbbu woon ne damay dimbale ji waa Bakel, dëgg la wala ay tappale la, yegg périmètre de sécurité bi ñu koj ma, xam nga lu may wax? Damaa ñëwoon pour dimbale nit ñoo xam ne président talu leen. Comme yéen bañ ngeen ndimbal li am, ndimbal laa ngi nii, jox leen ko ministre de l'intérieur, wala dem ba fenn daal ko fay joxe. Boo paree xoolal, def sa soow, ànd ak say journaliste, continuer def sa campagne, dimbale wooyu nit ma leen di dimbale nga téye leen. Noonu la ñuy def, mais bul forcer.
Mais Sonko tam juumul nga yàpp ne mu dem ba ci campagne di tuutal li ñu yóbbu ñoom opposition bi naan ñetti paquet biscuit.
Non, yóbbuwuñ dara nag. Yow da ngaa gis ma ne.
Di ko tuutal.
Est-ce que gis Waa de, non, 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 dama ne boo laajee ne xam nga problème bi mooy li nga waroon def téléthon bi nga nee da ngeen di téléthon, xam nga loo waroon def?
Est-ce que état du xaar?
Da ngay téléthon ba noppi ba lépp daje, nga daal di jël fii sëf ci camion, moo xam ay matelas nga sëf wala ay basang wala ay saabu, nga ne mbir maa ngi nii kat ñu ngi koy yóbbu, def sa convoi. Suñ gisee sa 13 oto, yow loo fa gis keroog? Oto yi campagne dong nga fa gis, gisoo fa oto yuy sëf dund. Oto bu sëf dund ku ko gis xam ko. Est-ce que gis nga ko, Aliou?
Ah, mën naa am ñoom ñu jiitu.
Déet, non, waxuma mën naa am.
Di ko xaar.
Woo, dama ne.
Non, convoi bi moom ay oto yu ñuul.
Waaw kay, du moom nga fa gis.
Vitre teintée, blindé yu mel Mais mën naa am ñu.
Ma ne. Ma ne politicien moom deful charité foofu moom, dama la koy wax fii. Def nii lu waaye am ay sa loxo bu ndeyjoor bi bu mu ko gis, sa loxo li sa loxo ndeyjoor bu ko càmmoñ bi xam. Politicien defut loolu. Ki def tintamarre Touba rek ba ngay ba xam nga Barthélémy Dias, man mën naa koo nangul lenn. Bi muy dimbale ci mbëndum Touba mi, da ngaa jékki-jékki mu yóbbu ñetti pompe yoo xam ne toog naa fii sant ko ci gërëm ko. Même bu dee après tintamarre bi ci ñoom maam Mor Mbaye mooy fen ay fenam, mais li Bart wane mooy yóbbu na mbir mi ci Touba fuñ ko soxlaa. Man xam naa ne pompe yooyu dem fa moo gën bañ faa dem. Moo tax ay nit biñ naan diw andi nay pompe, ma ne leen pompe Bart yi nag bokkut ak pompe diw ya. Pompe Bart moom yu gouvernement bi nga ko mën a gam-gam leer, gam-gam leer, parce que pompe la yoo xam ne mënul sax tàkk fu, mënul sax tàkkee foo xam ne amul benn profondeur ndox bi. Kon pompe yi sëñ Seex Coro di yor mu bari macha Allah, yooyu tamit am na fu mu am njariñ, mais bokkut ak pompe yi jar 175 000, bokkut ak pompe yoo xam ne boo ko doon jaay tey mu jar 3 millions wala nangam nangam. Nañ waxante dëgg rek. Wala 5 millions. Kon loolu sant naa ko ci, mais Bougane mi taxaw commencé di wax naan waa Touba mel ni lu leen di caricaturé naan xëdd xëdd voté ndogu zibile gàmmu génn sa kër. Waxi xamadi jooju ba pare ne danaa fa yóbbu nangam. Xam nga kon man waxi Bougane jooju mu ne danaa fa yóbbu, mujj yóbbu 5 millions, mais geste Barthélémy moo ma gënal. Foofu la ñuy waxee. Kon problème bi mooy gis nga oto yaa ngi nii yii Gisoo fi dara yow loo xam ne lu lay sëfal dund, wala bu fekkee ne sëf na dara it du am solo. Xanaa ay paquet, quelques paquet eau de Javel la lay mën a sëfal wala daal. Lii bët mi ngi nii, jarul leneen. C'est des faits yoo xam ne day am fii, dañuy waxante dëgg. Ab drone la, xaw ma lu mën a jóg. Ñoom déjà caméra yi àndoon ak ñoom filmé na lépp. Kon lii bu fekkoon ne dañoo def seen téléthon ba yegg di yóbbu, nga mën a wax waaw. Kon li leen Ousmane Sonko wax tamit waxu politique la, mais dëgg la.
Mais nguur du xeeb ku ko mën a jàppale rek.
Non, déedéet, non ma non, mais tintamarre déedéet, ankay da nga xeeb. Mais Bougane 2012 nu mu def? Bougane woote na téléthon 2012. Fu mu ko yóbbu? Ministre de l'intérieur mook TFM. Lu tax deful noonu bii pa? Xam na li mu war a def, kon da doon tappale. Yéene ji sax baaxut, doxalin wi baaxut, ba nga demee la nga jëf baaxut. Loolu moo ci nekk. Xoolal, nañu waxante dëgg, buñ ci raay li, c'est des faits. Man bu Bougane taxawoon def fi dara nii, dama koy wax. Man nit ku ma jaral ci àdduna may fen di la teral wala may fen di la waxal lu dul dëgg parce que dama laa bañ. Loolu bon, xamuma lu yàllay def ëllëg wala nangam, mais en tout cas maa ngi ciy sant sama borom ba nit jaraluma ko. Man awma problème yi nit ñi di am. Sama sëriñ sax mënut am may waxal ma di ko défendre. Loolu moom yaakaar naa lu ma nit ñi bañ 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 bañ, seedeel ma loolu. Man sama crédibilité, benn doomu aadama mënoo fexe man taxaw ñàkk ko. Xanaa man ma ñàkkal ko sama bopp ci samay jëf.
D'accord.
Sama jëfi bopp. Waaye pour ànd ak yow bëgg la ba tax ma koy de, non, gisaguma ko mel noonu de. Nobel yóbbewu ma ko, ak taalibe yóbbewu ma ko, kon militantisme du ma ko yóbbule. Sama taalibe yóbbuwuma ci may defal loolu sama sëriñ.
D'accord.
Sama nobel yóbbuwuma ci may defal loolu sama jabar wala sama gel. Kon jàpp naa ne militantisme du ma ko yóbbu wala nooneel. Man ceddo laa yow.
D'accord, mais image wu Bougane mu ñu jàpp.